Jërëjëf mbokk yi, kon ba tey nu fàttali leen rek ne noo ngi leen di toppal màggaluk Sëriñ Xaasim Mbakke fii ci dëkkam bii di Guinguinéo. Nuy topp njabootam gi nga xam ne ñoo fi féete ci njiital Sëriñ Abdul Baaxe ba ñëw fii ci kër Sëriñ Abibu Mbakke moom Sëriñ Xaasim. Bi ñu ñëwee nag ñu fekk fi ki nga xam ne moo toogee jotaayam di Sëriñ Moodu Mbakke moom Sëriñ Abibu moom Sëriñ Xaasim. Kon nu maasi déglu moom it mu baaxe nu ay kaddu ci màggaluk maamam ju tedd jii di Sëriñ Xaas, nu bokk jariñoo ñun ñëpp.
Ñu nuyu mboolem bokki jullit ak bokki taalibe yi ñuy diglu ak di ñu seetaan fu ñu mën a nekk ci biir àdduna ak Sénégal gi nu ne. Ginnaaw ba ne sant Yàlla ak yonentam sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo nu boole ci ndabul teraanga li ko Yàlla tagal te àdduna ju wér ak alaaxira ne ci, te ku ne ci ñun jaayante ak moom ngir jariñu ci. Ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu gën a sell. Ginnaaw bu nu siyaaree jëwriñu yoon wi Sëñ Tuubaa Sëñ Sidi Maxtaar, na ko fi Yàlla yàggal ak wéral ko, yàggal fi njaboot Sëñ Tuubaa gépp ba li mag ñu baax ñi yéene woon te jotuñ koo def, Yàlla suñu borom eggale ko ci loxoom te nu ànd ko ak moom ak Seex Xaadim. Siyaare it Sëñ Abdu Baax mi nga xam ne mooy sunu buntu ci yoon wi, ndax mooy jawriñu kër Sëñ Xaas te Yàlla boole na ci ak moom ñu ne ci ronam. Bis bii nag moom bis bi mu woote ngir fàttaliku waajuram bu baax wa ci mu doonoon kenn ci yoon wi, doonoon kenn ci réew mi, doon mbokkum ñëpp ci Tiwaawan ak Tuuba ak dëkk yu baax yëpp. Ndax xari Fatim si ak xari Njóobaan si ak Ousmane si ñoo bokk dem bu na si. Ousmane si moo jur El Hadj Malick, xari Fatim si jur soxna Yaasin Bousso, doomu Sëñ Bousso bi soxna Yaasin Bousso moom jur suñu xaas. Kon ñaari bànqaas yi gën a màgg ci réew mi muy Touba ak Tiwaawan, foofu la ko Yàlla boole ci cosaan ay waajuram. Ñaari maam yëpp noonu lañ demee ci si ak Bousso bi ak Mbàkke. Kon rafet na bu ko Yàlla defee muy ku mel noonu ci juddu ak jikko ju rafet ji ko Yàlla joxoon, ak xam-xam bi ak wilaaye gi ak wërsëg bi, te lépp mu ko daan liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci jaamam ñi ak njaboot gi mu fi bàyyi. Kon bu ko fi Yàlla jëlee ci saayir ñu ko fa desal, war ñoo sàkk bis boo xam ne ba jotatee ak njabootam ak i taalibeem ak i bokkam ak i dëkkandoom ak i wëllëreem ñu dajee fàttaliku ko. Moom nag comme Yàlla defal na ci 3 fan ci weeru rajab bi ñu nekk ci la gën a jamono ci Daaru Salaam. Kon sëñ bi moom it sàkk bis bi ci ndigal waajuram fi nekk la ko joxoon ndigal mu koy taxawal, di ko ñaanal, di ko fàttaliku ko waaju baax na. Li ci ëpp solo rek mooy na nit ñi bañ a jàpp ne lekk ba suur ak naan ba màndi ak gëj koo ak gis koo gëj a gis, loolu moom xew yi àdduna yi sax dañ koy am. Ne xewu diine di jariñ nag mooy ku jug te Yàlla tax ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Sëñ Tuubaa mën fee jëlee loo xam ne nii boo eggee mën koo jariñoo ci sa àdduna ak sa alaxira. Ndax jullit àddunaam la am ak alaxiram, comme àdduna day dox te bis bu nit xas a weesu ci dundam jeex na du ñëwati. Kon bis bu nit di consommer ci dundam war na koo xam ci lan la koy perte, fexe ba mu doon lu ko jar, ndax àdduna mooy tool bi nit di bayee ngir jariñu alaxira. Te alaxira ku fa dem na defa woon sa àdduna dara, wal xiyaasu billaahi, waaye perte na ko ñeel. Yal nañu ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa bi nu Yàlla booleel nag, comme naxunu woon moom warunu tegunu ci yoon wu ñuy pertal àdduna ak alaxira. Kon loolu ku ne ci ñun rek sa jaayante ak Sëñ Tuubaa bu wéree, ma nga xam ne yoon wala Sëñ Tuubaa tewoon aw ci mooy la war, wàcc ko moom waru la. Rawatina nag koo xam ne nag teraanga Sëñ Tuubaa nga yor. Ñun lu ñu am kenn ci ñun liggéey ko, suñuy maam liggéey ko, mel na Sëñ Tuubaa rek moo liggéey liggéey bi ba mu sotti mu jariñ ci ñëpp. Doomam ak doomi jàmbur kenn dimbaliwu ko woon, moom rek Kon nag li nu war xam li ñu Sëñ Tuubaa jox mooy lan, ñu xam ni ñu koy téyee, xamit nan lañ koy liggéeyale ci anam gi ñu ko yittewoo woon. Kon loolu ku ne ci ñun war na cee góorgóorlu bu baax. Kon lii ci firnde yi fan yi feeñal waa ju baax ju ñu Yàlla joxoon la bokk, mooy fàttaliku bis boo xam ne bu jotee ñëpp mën fay daje waxtaan lan moo doonoon jikkoom ji rafet. Ndax nit li ñuy roy ci moom rek, ko bëgg a jariñu ci moom rek, da ngay fexe ba xam ni meloon, nga topp ay jeexitalam ak ay jikkoom ak ay waxeem ak ay doxalinam, di ko roy. Bu yàggee nga mel ni moom. Mu ngi mel ni ku la jiitu rek, nga xam tànkam moo tegoon fii te moo tegoon fii, moo tegoon fii, nga topp ko. Boo ko toppee, bu yàggee fu mu nekk nga fekk ko fa. Noonu la waa ju baax di jariñ ci ki ko Yàlla boole loon rek. Bu la Yàlla boole ak waa ju baax nag, nga nekk ci ronam te mel neneen nu bokkut ak ni mel, adduna rek moo leen boole, waaye àllaaxira moom du ngeen fa gisee. Kon nag li ab taalibe di jariñu ci ab sëriñam mooy mu sopp ko te topp ko. Koo sopp dëgg-dëgg sopp, topp ko dëgg-dëgg topp, da nga jariñ ci ñoom àdduna, jariñ ci ñoom àllaaxira. Te loolu moo ñu boole ak Sëñ Tuubaa. Buum gi dox diggante murid bi ak taalibe gi, bi ci gën a rëy mooy sopp gi rek. Sopp gi bu amee, topp gi daal di am, bu topp gi amee, jariñu gi am. Kon Yàlla na ci Yàlla suñu Borom dimbali bu baax. Yéen ñi nga xam ne tamit da ngeen jug ngir feeñal ko ak feeñal mbiram ak tasaare mbiram ak yëgal ko àdduna bi, Yàlla na Sëñ Tuubaa def seen liggéey bi liggéey bu barkeel. Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jiitu ci mujj ci. Yàlla bu ko seetaane am benn yoon. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm, di ñaanal Sëñ Abdu Baaxe ak njaboot Sëñ Xaasim gépp. Yàlla suñu Borom yokk aw fanam, yokk wéram, yéenam ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi, Yàlla suñu Borom eggale ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko moom, barke Seex Xaadim. Ñu ngi sant njaboot Sëñ Abib bi ngeen yoon sax a bette, waaye kon di ngeen fekk njaboot gi yëpp, ñu bokk waxtaan ak yéen, eggale suñu yéene. Waaye ñun daanaka sax ñëw gi mënoon naa ñàkk, ndax ñun ab dong rek lañ. Bu ngeen jëlee sëñ bi ak njabootam rek ak waxi sëñ bi rek, daanaka du yóbbaale ñun ñëpp. Murit moom amut wuta bëgg daraja, wuta bëgg dërëm, ngërëm la ba war a bëgg, te ñun murit saa xam fi seen doon. Kon nag ngërëm loolu ñu sakku ci moom nag ngir jëma Sëñ Tuubaa, Yàlla nañu Sëñ Tuubaa dimbali ba ñu jot ci barke Seex Xaadim. Ñu ngi leen sant di leen gërëm bu baax, ñaan Yàlla, Yàlla nañu ko yàgg def at yu bëree bëri, te at muñ ko def liñ ci ñaan lépp ak liñ ci yéene ab yool mu fekk ko ba sax ga mu nekk, ak ñaan ci Yàlla ñun ñi fi des ñu téye mbiram, doxal ko ni mu ko doon doxalee, ndax Sëñ Tuubaa ko yar, Sëñ Tuubaa ko yaral boppam ba wan ko ginnaaw ki saayir, jox ko ndigal mu ñëw fii nekk fi, nekkal ko fi. Kon nag ko Sëñ Tuubaa yar jur la, war nga ko mat sëkk te doy ko sëkk. Loolu fi nekkoon, doon jaam buy jaamu Yàlla, di liggéeyal Sëñ Tuubaa, wut ay daara, lu mu fa liggéey rek jox ko ku fi nekkal Sëñ Tuubaa, mu def ko liggéeyal Sëñ Tuubaa bi, ak di jëriñ julliti Yàlla yi ak dëkkandoo yi ak taalibe yi ak bokk yi. Waaye mën a nekk ci dëkk bi, surtout Tuubaa, si mbokk yëpp, ku daan sonn ci wut wërsëg wu dagan la, waaye daan ko jariñ mbokk yi. Mos a bëgg dara. Boo xoolee fii mu dëkkoon sax bu yàggut, te ko sëñ baax yeesal ak seen sax bu fi nekkee, waaye ay néegi ban la woon. Néegi ban ci la dëkkoon, ndax daana wax na dégg naa Sëñ Fallu ak Sëñ Mbàkke Madina ñun daa bàyyi xel la, ndax nee leen, ndax li leen ñëwee mooy li leen Yàlla joxoon ci wërsëg wépp, dund nañ ba Yàlla jëlee leen fi, liñ fi bàyyi max mën na koo lekk. Kon xam nga kooku tabax itteelu ko woon, fexe ba nag ba tabax moo ëpp solo tabax. Tabax nag mooy nekk ci lu neex Yàlla rek, boo nga xam ne ëllëg boo fa bawoo nga dajeeg nangu ko Sëñ Tuubaa, mu jëbëgal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la murid war a bëgg ci àddina, Yàlla ñu ci Yàlla defal. Barke Seex Xaadim, ñoo ngi leen sant di leen gërëm bu baax. Ñaan Yàlla ngeen yàgg fee ñëw fekk, yàgg ñu fekk seen yéene ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ngeen yor, Yàlla nañu ko eggal ñu ko bëggee. Barke Seex Xaadim, ñu sant leen gërëm bu baax.
للمصطفى نويت ما يجدد سنة